Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi si naan seen Lutte, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax ak mbokk yi si naan Lutte TV. Mbokk yi nag, bu ñu gisee toogaay bi, xam nga ne dañuy waajal bés bu am solo, moo la doon le 9 février. Le 9 nag, Dieye Production moom moo woote, waaye diggante Dieye ak ki nga xam ne moom mooy Lirou Diane, comme ni ko olof di waxee rek, diggante soow la ak caakiri, da ngay jaxase lekk wala nga jaxase tuur. Waaye mbokk yi nag, bu ñu gisee ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, comme ni ñu koy waxee, xam nga ni Lirou Diane nag monument la ci biir Guédiawaye, wala ma ne Lirou Diane symbole la ci tey Sénégal, lambu Sénégal, ndax lu baax lay wax, lu baax lay def. Mbokk yi nag, looloo waral ñu dox fi nga xam moom mooy Guédiawaye, fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, fas yéene waxtaan ak ki nga xam moom mooy Lirou Diane, ndax nag lu neuf la ñuy waajal, muy bésu àdduna, di bésu Guédiawaye yépp. Ñaari xale yu mën a bëre ñoo koy bëre, muy Bouba, xam ngeen ko, ndaanaan la ci wàllu làmb, waaye ak kan ñu ne Bour Sine doomu Bawol. Muy nag bés bu rëy, di bés bu doy waar. Damay bàyyi Sa Thiès mu nuyoo, wala ma bàyyi Lirou mu njëkk a nuyu. Lirou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Touba, jaarama maam Cheikh Rame Fall. Di nuyu tamit Lamine ak sa caméraman.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh, di leen bëggee bu baax a baax, ndax vraiment damaa kontaan ci yéen ak mbégte mi, ndax lii rek mbégte la, ndax vraiment bis bu mel nii su amee jël bis bu mel nii tuddee ma ko ba pare, ma daal taxaw ngeen ne da ngay toog nga taxaw nga wër sa rakk yi ñu wax si bis bi, ndax bis bee toll noonu, ndax bis bi ñu la tuddee du bis bu ndaw. Ba pare ki la tuddee bis bi fa am cofeel ci yow ak fi ngeen jaar ak ni ma mel ak moom, vraiment mu def lu rafet lii, dama ciy kontaan. Déplacement bi ñëw ba fii tamit fekk sama rakk grand champion Sa Thiès. Grand champion, nee naa ku ko jëlul da nga koo ragal. Ku ko jëlul da nga koo ragal. Tappet yi nag dafa bëri ci làmb ji instant yi.
Ah.
Waaw.
Ah.
Tappet yi dafa bëri ci làmb ji, maa ko wax.
Déet.
Tappet yi dafa bëri ci làmb ji. Toog teel sa micro, toog sa néeg, wala ñu dékk la micro nga ñëw ci plateau yi ratatati di wax rek. Kii ku ñemee li ngay wax te doo ragal nga jël avance am. Avance baa ngi taxawaalu de. Waaw, avance baa ngi taxawaalu.
Looy wax ni?
Waaw, avance baa ngi taxawaalu de. Ku ko jël da nga koo ragal.
Mais Lirou, la mooy problème bi?
Y a rien, dafa war a bëre.
Mais lu ñu ragal ci moom?
Ah, xam nañ ko, xam nañ ko. Am na ku fi mayoon wër ndomba de, te mi ngi ratatati yi wax rek.
Kan la?
Xam nga ko, ki mu fi mayoon wër ndomba.
Ah, gaynde Grand Yoff.
Waa jéem ngaan gaynde ban gaynde muus du gaynde, muus la, muus.
Moytu Zarko.
Waaye yow dimbali ma ngaa may moytu ma ko. Na jël avance su fekkee li muy wax dëgg la ci moom. Na jël avance bi, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, su jëlee en Sa Thiès noq ko ba mu day. Waaw, na jël avance bi. Tappet la, ragal la.
Ci ruqam lay toog di ratatat yi wax rek. Na jël avance bi.
Li nga wax
Sa Thiès da ko may wër ndomba. Jàpp ko, duma ko, daan ko. Waaye xëy na ma est-ce que boobu at bii ñoo bokk benn la, c'est la même chose. Boobu moo gën a wow, moo gën a dëgër, waaye bii cim du dara, day nappe.
neen moom dégg mu naan neen moom góor bu dëgër la.
Waaye góor gu def fii, góor gu dëgër fii la fekk baax. Xale bu tuuti, bu tuuti.
Ah, moom tamit xale.
Kan mag cim yow Zarko moo mag.
Ah, astafurlah.
Barki Rasulullah, Zarko mag la. Moo tax muy watu ner rek. Zarko mag la, na jël avance. Fekkee li muy wax dëgg la ci moom, na jël avance bi.
Mais Lirou, ma dégg ni combat bi si Sa Thiès la tardé.
Tapet la. Bàyyi déedéet, déedéet, tardé sàkk si Zarko la tardé. Baye ñoom Baye Ndiaye dox na combat bi, wax na ma. Baye Ndiaye dox na combat si Zarko la, du ci kii. Combat bi yàqoo ci moom. Kii su ko fayee lu ko war a fay, boole ak adversaire mu bëri moom. Champion la. Barki Serigne Bamba Mbacke, ku ko jël da nga koo ragal, man maa ko wax. Ku ko jël da nga koo ragal. Te et puis combat mag kii revanche moom moo jël sa revanche, dañ koy may revanche, dañ koy may revanche.
Jibi Samb nee na kii dafa def examen kii.
Kan fan la defee examen? Ñoom ñaata yoon la defee examen? Sa moom mus sa am ndam fii. Zarko mus sa am ndam Géejawaay.
Wax nga dëgg, daa mel ni
Mus fi am ndam. Guy gi da ko jàpp bu ko ba ci kaw dóor suuf, kii ñëw may ko wër ndomba, wër ndomba ak ñëpp.
ak Fifi Sène.
Waaw.
Yow Zarko, yéen xale yi ngeen fi nekk di leen tuur la ndam di kii rek, am ñu nekk ci ginnaawam di ko waxal rek.
Mais temps yi daa xew nag.
Ah, xew fii la fekk baax. Na ko noppal naka xewam, moo xam ak xewam. Su xewee moo xam, su ñëwee xewam boobu dootul xew. Li tax muy wiir wiir xam na ko. Fi mu ne sëriñoo sëriñ mu ngi fay dem pour bëgg a jekku kii ba pare doogu jël avance bi. Su dee li muy wax ci moom gaynde la ci moom, na ñëw. Su ñëwee saake jàpp ko, duma ko ba mu bëgg a régler.
Oh.
Tapet la, ragal la. Kii ko jël, kii xale la.
Mais moom kese, Zarko kese du adversaire am na fi yeneen adversaire.
Waaw.
Moo Modou Lo.
Waaw, adversaire la. Waaye Modou Lo moom fi mu ne moom yaakaar naa Ah.
Non, moo Modou Lo. Moo Modou Lo la.
Combat la.
Làmb la.
Tapha Tine.
Combat la.
Giri.
Waaw, combat la, yooyu yëpp combat la.
Ak Giri.
Waaw.
Gris Bordeaux làmb la.
Waaw, lamb la.
Yooyu nga fa ñoom ñëpp ay adversaire lañ.
Ay adversaire am lanu. Kii ku ko jël danga koo ragal. Def àgg na fa mu war a àgg. Àgg na fa. Ana champion du monde? Nan la ko def? Nan la def champion du monde? Ah waaw, rëpploo ko. Papa ji toog fee di jooy, muy Xaadim Njaay toog fee di jooy, ah di ratata di rëy làmmiñ. Kii ku ko jël danga ko ragal. Champion yi fi nekk yëpp daan na leen.
Mais Lirou.
Waaw.
Dama remarqué benn affaire ci carrière Sa Thiès. Mooy début combat yi da doon bari. Mais dafa dem ba dégg daal yi.
Waaw. Waaw, gars yi ñooy koy moytu.
Combat yi di sooxe. Lu mooy problème bi?
Gars yi ñooy moytu. Gars yi ñooy moytu, ñoo koy moytu. Dañ koy moytu. Làmb ji moo bëri moytonte bi. Ku xam ni soo ko jëlee avance am doo nelaw guddi wala seen mbokk nelaw, da nga fay nekk di moytu, di wiir wiir, di wut lu yomb. Te làmb ji nag amatul lu yomb. Lu yomb amatu fi. Voilà, fii nag ku bëgg lu yomb nag damal ca xaj, waaye fii lu yomb amu fi.
Ay waay astafurlah.
Ku bëgg lu yomb na dem ca xaj, fii lu yomb amu fi.
Bàyyi wax lu ngay wax, rafetalal say kàddu.
Maa ko wax. Waaye yow dimbali ma, ku bëgg lu yomb na dem ca xaj, fii lu yomb amu fi.
Kan moo bëgg lu yomb?
Xam nga ko.
Kan la?
Tapet bi dëkk Grand Yoff. Waaw, jàpp fii noggatu xale yi rek di nappe rek. Acca bisimilah.
Est-ce que mënta nokkatu kii?
La ilaha illallah, kii de du xale bu ñuy noggatu.
Bu ko tëlee.
Na ñëw, kii du xale bu ñuy noggatu laa la wax. Kii xale bu ndaw la bu tuuti. Di liggéey nag, waxul benn xale bàyyi naa la ak yàlla.
Non, dafa war a bëri nag, dafa war a am combat nu mu gën a gaawee.
Waaw, incha allah dina am combat léegi.
Am combat.
Léegi dina am combat incha allah.
Lu jot yomb, lu jot yomb, lu jot
Dina am combat léegi incha allah rabbi.
Mais Lirou, yaa ngi ñàkk de.
yomb.
Waaw, damay entraîner.
Mentalato yi la.
Damay met la te yow da ngaa soxor, ngaa met la, dimbali ma ngaa met la, jógal fii, da ngaa soxor waaye yow da ngaa soxor, jox ko mu wax ci bis bi.
Joxal Salif.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu Lirou Diane ubbee am na solo. Sa Thiès, ñu ngi lay siyaaraat bu baax, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Ni ko Olof di waxee, ab céggi dafa yombul, waaye làmb li nga ci def bari na lool.
Vraiment.
War ngaa mën a bëri ndax làmb am na loo ci def.
Lu jot yomb.
Am ma seen moo daan rek warul tee Sa Thiès war a am combat nag, ndax Sa Thiès li moroom yi def ci làmb la.
Eumeu Sène ba mu ko daanee xam na ne champion la daan. Eumeu Sène ba mu ko daanee xam ne champion, te su ko neexoon du bëri ndax boobu dafa am blessure. Mu bëri wàll, kii dafa nekk borom jom.
Ndeysaan, daa am jom,
Du am blessure ni ba combat bi des une semaine mu taxaw di renvoyer combat bi. Combat blessure la bëri wàll, te gis nga la mu bëri.
daa am jom.
Te Eumeu Sène daan ñu du gàcce. Eumeu Sène champion la.
Ndeysaan,
Wala kii ndaanaan la, champion la.
ndeysaan, jërëjëf, loolu am na solo.
Voilà.
Waaye nag dañuy waajal bés balaa ñu ñëw ci diggante ak Zarko ak li nga xam ne moom moo xew ci làmb muy actualité. Dañoo jëm ci bés moo doon le 9, kii lañ tuddee drapeau ki nga xam ne nii day sonn ci mbëru Géejawaay yëpp.
Bés bu rëy, bés bu mag, ay bërekat.
Bés bu doy waar. Man kii damay suivre ay système, mais képp koo xam ne da nga dëkk Géejawaay muy mbër bu ndaw, Lirou Diane ñëpp lay topp, ñëpp ñëpp ñëpp.
Non, non seulement Lirou Diane, mais bés ba moo rëy te neex bés ba.
Ndeysaan, bés bu rëy, bés bu neex, c'est grand combat ci benn tàkkusaan.
Xoolal grand combat bi, grand combat bi, drapeau Fadel bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man may grand combat, man lañ tuddee grand combat bi. Ma Buur Siin ak Buubaa. Man ma déglu ma rek la, man ñu may grand combat.
Ni ñooy
Fadel nañu dimbali na réglé. Fadel mooy kan? Ñu arrêté, c'est arrêté.
mooy bëree spécial bi.
Gis nga Buur Siin Champion la, xam nga ne bëri naa ku ne.
Waaw.
Làmb moo tër di waaye heure bi war na fekk mu dépassé fii. Comprendre Bouba nekk xale bu nekk ci yoon. Di prouver. Tey combat bi dafa njëkk a taxaw.
Non, dama dégg nga ne da ngay bind waa CNG sax ni li ñu def du yoon, da nga koy.
Du yoon kay li ñu def du yoon.
Ana lettre bi dem na?
Kii moo war a bëre grand combat bi.
Sa lettre dem na?
Bour Sine.
Dem na wala demagul?
Lettre bi demagul, suba laa koy yóbbu. Malick Ngom dinaa ko bind lettre ndax Bour Sine moo war a bëre grand combat bi. Pourquoi ça ñeeri bëre grand combat bi te Bour Sine nekk champion def lu ne ci làmb?
Fadel naan da Naan da ngay joxe xar.
Fadel naan mooy bëre grand. Waaw, nañu dimbali waay Fadel na arrêté. Fadel c'est arrêté.
Jërëjëf.
Voilà, nañu dimbali.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Njëriñ, loolu am na solo. Waaye sax ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax. Le 9 la ñuy waajal. Ñu nga ànd ak sa ñu ànd ak sa grand jóge këram déplacé wu, mu ne balaa may wax fenn damay ñëw sama kër rakk muy Sa Thiès et partagé ak moom ci bésu le 9 yëg-yëg bi.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiital ci kàddu bi aussi tamit ñi génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana, ñu tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen.
Amiin, incha Allah.
Ñu caa féete ginnaaw Yàlla nañu caa féete kanam. Aussi tamit di profité di lancer comme rôle mbër yëpp ci kaawu Fallou nga xamante dafa nekk ci jafe-jafe ci xam ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom génne ko fa mu nekk ak
Loolu am na solo.
Amiin.
mboolem jullit yi fa nekk nag ak suñu waay dawla yëpp, ñu génn nekk ci jàmm, te bu génnee tamit Yàlla na trouver solution moom kay famem aussi, parce que tamit jàmm ci la lépp xaj.
Amiin amiin.
Waaw, loolu mooy suma kàddu bu njëkk. Bi ci des na mooy liir moom ñun ñoo ko amee, moom amee la ñu moom laa chaque fois gis nga nit bu demee ba sacrifier boppam, jël boppam fàtte ko ne samay njaboot laa bëgg ñu réussir, kooku moo fayam. Te lii moo gën a tuuti ci liñ ko war a gunge. Ñun nag wax dëgg Yàlla ñaan naa Yàlla te séentu naa ñun mbëri Géejawaay kenn ku ci nekk gunge ko, wutal ko kër sax bopp may ko, wutal ko oto di ko jox, di ko yóbbu Màkka di ko jox, di yëkkati chaque jour chaque année lu ñu am di ko jox, ndax ñun loolu rek lañ ko amee.
Ndeysaan.
Ñaanal ko ci gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que ni koo xamante ni boo amee bis mu taal otoom, xamoon mu def ba message, oto bi muy war da koo jënd ci alal lu bari,
Ndeysaan.
fu mu xam ni ku baax dem na fa pour mu soutenir la. Kon ñu mel noonu wax dëgg Yàlla amoo fayam. Mook jéey nag Yàlla dafa def ba ma koy dégg, dama ko dégg ak jéey. Kon lii bu amee day gën a boole, mais cëram la. Xam nga dèjà dañ naan des fois lu la jox nga ne yaa ko yelloo weesu baadoo la, mais lii mérite la, méritam la.
Dëgg la.
Te jéey leer na ma lii mooy sabab lu ba gën a tuuti boo xamante ni war na ko sekk ak moom ci teraanga, ndax xam naa lu bari, dégg naa lu bari, gis naa lu bari seen diggante ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Moom xam na jéey, xam na Yàlla xam na, mais ñun tamit ñi nga xamante ñi ngi fii xam nañu diggante moom jéey nag. Damay bàyyi ak Yàlla suñu borom, Yàlla Yàlla sàmm leen ba fu ñu bëgg a yegg rek Yàlla suñu borom yeggale leen, wala ñu mottali leen, ndax dèjà yegg nañu. Kóllëre mënut a weesu lii, déedéet. Liir lu muy def jël ci jiital jéey.
Ndeysaan.
Moom jéey man leen fenn nag laa mën a waat ni duñ fa ànd, waaye añ ci am problème muy làmb boo xamante ni kaawu jéey la far ak làmb joo xamante ni kaawu géejuwaay la dëkk. Du ci faral du ci ànd ak jéey de, mais teewul seen xol benn la ak seen xel, ndax bu doon sagom lépp luy takk ci jéey di ko nakarlu rek du am géejuwaay.
Dëgg la. Anda wax dëgg.
Géej jéey tamit c'est la même chose. Kon nag jéey ñu ngi lay sant bu baax ci atu bi nga def, waaye nag bis la boo xamante ni yéen ngi naan géejawaay rek ba déedéet, dafa am ñu mu lebal ay bor.
Ah.
Moom mii dafa am ñu mu lebal, te ñu mu lebal ñu bari dëkkuñu géejawaay.
Ndeysaan.
Ah, xanaa Xaadim Njaay
Si ci la bokk, moom day ñëw far force.
kese.
Ndeysaan.
Gannaaw Xaadim dal la ci woo, da ngay ñëw far force.
Du mooy na de, bëggul nga woo ko de, du mooy na, bëggul nga woo ko.
Non, du loolu sax, mais gis nga dama toog xool ba muy métti fii, tànkam bi di am problème. Wallaay la si moom mii laa gis muy dem di wuti, di wër, di lijjanti pour santé ni ko mel noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dëgg Yàlla amoo fayam.
Dafa baax.
Mën nañoo wax nag di farce di caaxaan sans lépp, mais tuy du moom dong. Am na ñu fi feebar ci yeneen mbër, am na ñeneen ñoo xam ne du ñu mbër, duñ dara, dañuy toog di ko woo.
Ndeysaan.
Lamine mii xam ne ñuy wax, muy dem ci suuf di lijjanti ay nitam pour ñu mën a lijjanti seen soxla.
Wallaay dëgg la.
Pourtant mënoon naa def ni ñeneen ñi de, dem encaissé def ci poosam, dem jàpp ñaambar ku ko yëg ku yoon kana ci nekk, mais du ko def.
Kenn kenn.
Jàmbur ko gën a sonal ko boppam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais maa ngi koy ñaanal bis bi yomb ko, bis bi réussir ko, mais li ma koy gën a ñaanal muy gudd fan ak wér-gu-yaram te xéewal gu bari, Yàlla suñu borom taxu ko, sàmm ko,
Amiin yaa rabbal amiin fekk lépp. Amiin yaa
Ñaanal ko wér aussi.
ndax loo wax ci moom ci lu baax am na lu des. Bis bi nag ñi ngi woo Sénégalais yépp, Di woo am di jàmmam, di woo ay mbokkam, di woo ay dëkkandoom. Ñun ay njabootam moom ci kàttanu Yàlla. Ñenn ñi dañ ko xaar bi esat, ñenn ñi dañ ko xaar ci yoon bi, ñenn ñi ñu ngi koy jël ci biir kër gi, ñenn ñi dinañ fa fanaan. Loolu moom li ma wóor la, ndax man mii doxee groupe boo xamante ni wàllu géejuwaay ñi ñëpp ñu ngi ciy toog di ci waxtaan tuñu bu yëgul. Kon yaakaar naa ne bis bi bis bu ñu ñor la, bis bu ñu intéressé la, te Yàlla nañ dem ba combat yi gën a mag yi ñu koy tuddee.
Ndeysaan.
Amiin incha allah.
Dëgg Yàlla.
Lu ñu mën a xaar ci côté ambiance Sa Thiès war a ñëwee?
Waaw, xam nga Aliou, mbër géejuwaay dañoo bëri. Xam nga ni ambiance bi moom sa waay ñëpp ci ne ñëpp, mais ñun Yàlla moo ñu mooñaale de chaque fois bu ñu ñëwee rek ak li ñu andi. Mais bii moom dinañu wax ni Dieye Géejawaay la dëkk, waaye ki mu ko tuddee moom moom Géejawaay, te it ñu mu ko tuddee làmb dara Géejawaay la.
Day indi lu bees. Ndeysaan.
Kon yaakaar na ñun Géejawaay ñëpp nañ ñëw, lépp lu koy neexal ak lu koy bégal bu soobee Yàlla dinañ ko def.
Lamb Géejawaay la.
Mën nañ xaar lu doy waar.
Ci ñun ñëpp ay célibataire yi ak Alioune Seye ba ñun ñëpp, même toujours bi sax mën nañoo xëy takk Alioune Seye jabar.
Waaw, ku ne mën na nekk.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk ci bisu la neuf ñu ngi koy waxtaane.
Ci bésu le 9. Ay waay ay waay, loolu Yàlla ko Yàlla def waay.
Waaw, amiin waay, ndax ñu taaxal fecc ndax ñu noppal.
Mais man dégg naa doomu Xaadim Njaay lay labat sax.
Ah, loolu de.
Doomu Xaadim Njaay moo ko nopp.
Non, kooku liiroo, ah kooku liiroo koy labat.
Ah.
Li nga bàyyi li nga wax waay.
Liiroo koy labat.
Faama la, déedéet, bàyyi li nga wax.
Faama liiroo koy labat.
Moom moo nopp Alioune Seye, Faama moo nopp Alioune, man baayam laa, man baayam laa.
Fama daa nopp Alioune Seye.
Ah, Faama kee ko nopp.
Déglul, non déglul,
Non, non, bàyyi li nga wax waay, kooku sama doom la waay, bàyyi li
Ah.
kii kilifa la, kii bu maye daal mooy maye, may rôlam.
nga wax waay, sama doom la waay, waaye bàyyi li nga wax waay.
Alioune Seye moo ko nopp.
Ah, loolu la ma Alioune Seye wax de.
Léegi nag Seye daf ñuy confirmer lu leer, ñu def ko le neuf.
Mën naa nekk de,
Seyda am na gel Gàmbi.
Ah si, mën
mën naa nekk de.
Seyda am na gel Gàmbi.
naa nekk sax.
Waaw.
Seye mën naa nekk. Takkal jabar, takkal. Ma waxati nag, xam naa ni may wax lu ko neex, waaye nag lépp yéen a ko yóbbee seen micro yi.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Waaye li lu wax léegi, sa diggante ak Zarko, sa diggante ak Modou Lo, sa diggante ak Gris Bordeaux.
Waaw, xam nga làmb moom chaque fois mooy li nga wax rek. Des fois ñu ngi leen débuté ay trois combats, quatre combats, mais boobu jamono làmb nag moo gënoon a neex jamono bi ñu toll. Te it làmb teewul mi ngi gën a avancé aussi. Xam nga li ci neex ak li ci avancé bokkul. Tey grand combat yi bëri da nga doon gis kalaaf rek nga koy gis, léegi yaa ngi koy gis ci benn combat te du kalaaf. Kon loolu avancement làmb la. Di nga gis ay combat yoo xamante ni nañ ko tëgg ci journée bi ay grand combat, kon loolu avancement làmb la. Làmb nag des fois mu neex, des fois mu naqari, mais bu neexee da nga koy sant Yàlla, bu naqaree tamit damay jël lu neexoon démb andi tey. Man noonu lay dundee. Waaw, l'essentiel daal sama ngor ak sama dignité, li ma may mooy entraîner, toog ci sama ruq, moom laay def. Bu soobee Yàlla yonent bi gëm naa incha allah bientôt combat dinañ taxaw soobee Yàlla.
Sa diggante ak Zarko fan la toll? Dimanche passé, xam nga dimanche bële passé gis naa la nga def benn vidéo ne am nga yaakaar balaa semaine bi sa combat taxaw.
Non, dama ne dinaa bëri incha allah rabbi, mais quant à nag waxi Zarko moom kooku moom la. Man awma lu ma ciy wax parce que promoteur bi ko tëgg defe naa moom moo ci gën a sori, moom moo la mën a wax ñaari kaay fu mu toll. Man bu doon beneen promoteur daf may woo, su boobaa dinañ waxtaan lu sori ko yooyu, mais quant à demande Aziz mënu ma waxaale moom. Waaw, parce que kaay def lii liñ sekk dama koy def par force, bu jeexee après tam ma toogaat sa waru. Mais bu dee quant à yeneen promoteur dinaa sekk ñoom teraanga, naa sekk ñoom kóllëre, mais dinañ waxtaan ba ci boobu tënk. Mais Aziz daf may nag daf may woñ te sama kilifa la en fait, moo tax loolu moom ko sañ a def.
Mais oo na la pour Zarko.
Waaw, woo na sama yeneen staff yi xamante ni parce que man du cadre de ñoom dong la am aussi tamit, comme Moussa Fall ak Andaw ba Pape Mama, ñoom dañ ciy joué aussi, woo na leen, waxtaan nañu waaw.
Mais bu dul Zarko, Modou Lo mi ngi fi am na combat ah.
Mais Zarko dafa am nu ma Zarko nee na bii du yooyu de.
Non, bu dul moom, du moom dong, du moom.
Nee na Zarko. Mais Zarko nee na moom góor gu dëgër la de. Et puis nee na Zarko bi nga daanoon ak Zarko bii du benn.
Waaw, moom ba léegi
Màgg màgg na.
Maa gën a waaw.
mooy wax Lamine, ku tàgg sa bopp doo juum.
Waaw.
Nekk fii wax lii wax lii fii Sénégal, kenn ku ci nekk kenn gënu laa xam sa bopp. Beneen bu ci des, kenn ku ci nekk la ngay wone nit ñi teg nañ seen bët, du dëgg. Waaw, nit nag sa gëm bopp bu mu retard, nit da ngay gëm sa bopp ci au début, mais mënoo toog ba mu neex la nga ne du ma woon boobu, kon da ngaa sopp sa bopp wala ngaa génne sa jëmm jooju beneen jëmm. Nañ bàyyi buñ daa bu naqaree ñu ne ñoom, bu neexee ñu ne ñoom la, loolu ñàkk gëm Yàlla la. Sa Thiès bi moom moo doon bëri au début ba léegi moom moo ne tey.
Mais Zarko bi nga daanoon ak bii kon amul différence.
Non, dama ne nañu bàyyi bu neexee ñu ne ñoom la, bu naqaree ñu ne du ñoom. C'est-à-dire que dëgg ma la wax, dafa am wax yoo xam ne sama dama koy rus, damay rus nit di ko wax. Mooy xaw ma woon làmb te yaa ngi koy dund, gaw ma woon lii te yaa ngi koy dund, te nga xam li fa nekk, da nga leen a mënta daal.
Yàlla dogal ni ñoom ñoo lay daan. Ab seetel defet boobu nga dem sa yoon seeti leneen. Bu ëllëgee di nga am leneen lu gën loolu. Man loolu laa gëm. Kan daa waxi dof nag awma ci parole.
Mais est-ce que bëreeg Zarko bii nii yomb na Sa Thiès? Gis nañ combat yi am yëpp ñu adversaire da leen di perturber.
Waaw.
Indi saw meex, indi lépp.
Pourtant yàgg naa perturbé, mais ay moroomam dafa mënul dara.
Perturbateur la.
Du ñëpp la.
Ah.
Yàgg naa perturbé ay moroomam sax, mais dafa mënul dara ci ay moroomam, loolu dong la.
Kon mënta daan moroomam.
Wax dëgg li ma la wax kay, li ma la wax kay dégg nga ko, jarul nekk fi di banque wax.
Kan la daal ci morom
Dama ne yàgg naa perturbé, n'est-ce pas? Ku ne xamee ngeen ko loolu. Waaw, mais dafa mënta daan ay moroomam, moo tax mu dem jëli ay booy ndaw daal leen.
Mais nag bii
leen noonu.
Wëlbati wëlbati dem jël Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey ci ba muy nekk ci dynamique di tëb.
mais.
Te Gris daf feebaroon, dégg naa Gris daf feebaroon sax.
Buñ ko tegoon, buñ ko tegoon, làmb ji du mel nii.
Déggal liiru nee na Gris daa feebaroon, Liiru mooy tappalekat.
Voilà, kon nañuy jël wax ji ngeen teg ko fee. Man dama ne boo jëlee sama ñetti adversaire potentiel yi ma mujjee bëre, boo jëlee moom adversaire am carrière am yëpp, ñi ma mujjee bëre ñoo gën a dangereux
Fàtte bu ma la de. Déet, timis la waxoon kat.
Moo fa
10 000 yoon.
Xaar moom moom.
tàng, moo gën a tàng.
Bokkuñu, yemuñu.
Ok.
Wax ju neex nag mooy loolu. Boo daanee tamit coow li fa lay des ci yow. Waaw, mais nag dafa am ñoo xamante ni seen yoon newu ci làmb, dañuy wax ci làmb. Dafa am ñoo xam ne seen yoon mi ngi ci làmb, waaye xamuñu làmb, dañuy wax ci làmb. Te làmb dafa naqaree waxee. Sénégal tamit ñu ci bëri tey am nañu dégg-dégg, mais sama lu ma neex laay waxee. Foofu la ñu yem.
Et ça ñi Zarko daan ak Sa Thiès duñu benn.
Man maa ko daan di da nga fàtte loolu teg.
Waaw, dafa may wër ndomba.
Non, ñi Zarko mujjee daan ak Sa Thiès duñu benn, loolu Sa Thiès bëgg a wax.
Ah, nga xam ne duñ benn.
Ñi ma daan ñett ñi ma liimal, waxuma la ñëpp de.
Waaw.
Boo dajalee carrière am yëpp, moom ñi mu daan, ñett ñi ma daan ak ki ma daan ñoo leen gën a të.
Waaw.
I
Loolu laa la confirmé lu leer.
Waaw.
Bëriwut ak ku mel ni Eumeu Sène, bëriwut ak ku mel ni, bëriwut ak ku bëriwul ak ku mel ni, dama ne ñi mu daan ñëpp laa la wax, man li bu fi lim carrière am laa la wax.
Ah Lamine, ah Ada Fass la daan de guy.
Bëriwul ak ku mel ni Eumeu Sène, bëriwul ak ku mel ni Reug Reug, bëriwul ak ku mel ni Moussa Ndoye, bëriwul ak ku mel ni ay Moussa Dioum, dem si yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. Ay na ko réel ba muy bëreeg ñoom moment boobu ñoo gënoon a tilim.
Wuu, laa ilaha illallah boobu.
Ay boy ngaay boobu jamono ñoo gën a naqaree daan ci àdduna.
Nees.
Ah, ngay taxaw di ma wax ay taxal la leen nag.
Waaw, dëgg la kay.
Ah.
Moom fu mu jóge? Li ci ginnaaw la jóge ñëw ci kanam. Kooku mooy taxaw naan day classe naan ay nangam nangam, kooku mën na maa lu ma sax.
Mais daa def ay preuve nag ah.
Boy preuve bi moom la intéressé, man ça m'intéresse pas, man sama boppam ñor.
Way.
Ay palmarès am da nga koy lim sama palmarès.
Déedéet, bokkuñu. Waaye fu mu jaar soo fa su fa jaaree takk ban fi nga jaar.
Dañoo tolloo victoire.
Donc moom mu ngi lay seetaan.
Non, dama ne man sama ko ci moom, dama ne ndax dañoo tolloo victoire. Ah,
Li nga def deful xaaj ba xaajaat ba.
yàlla laa laaj.
Moom mu ngi lay seetaan kañ wax la moom.
Ba du may waaw.
Dama ne moom laajuma ko, dama ne yow laa wax, yow mi mu tuddee turam.
Yow yaa wax, yow lay laaj ba du may.
Non, dafa def ay preuve.
Non, dama laaj li ma
Non, ku daan Gris Bordeaux nag fu mu toll nii wax dëgg yàlla war
Waaye Gris Bordeaux
li ngay wax nii,
ngaa taxaw.
moom daf feebar, Gris daf feebar.
dama lay tontu, dama nga dégg ma baa li ma la wax.
Ah.
Zarko taxul wax ak man, ay télé lay waxee wax ak man, yow yaay taxaw di wax ak man. Dama ne ñaata victoire la am ak man ñaata victoire la am.
Mais dafa def ci làmb loo xam ne nii dafa jafe.
Intérêt jafewul.
Six victoires d'affilée, daan Baye Mandione, daan Gris Bordeaux, daan Mbaye Gouy Gui.
Jafewul. Ñun suñu premier défaite ci neuf combats la toll.
May gu mu ko ci lim.
Yaa ngi bëgg baax. Suñu victoire ci ay neuf la, ñun dañoo am neuf combats, neuf victoire doo koy daanu.
Billaahi.
Moom ñaata combat bëri, ñaata combat la njëkk a daan? Est-ce que du trois xaw ma quatre?
Bi muy door lay daanu rek.
Trois.
Kooku mën naa gën a kaw koo xamante ni kaw par rapport ak tey ba làmb toll fi mu toll. Dama ne compter samay victoire, nga compter victoire am, nga compter défaite am, nga compter samay défaite, nga jël nombre de palmarès am ñi mu bëree, nga jël ñi ma bëree, bokkuñu.
Mais confirmé tax seen combat nekk actualité.
Nangu naa ci askan bi lu ñu mën a wax, waaye xam nga laa dul nangu ngay wax loo xamante ni bokkul ak man ak moom ci dara. Maa ko gën ko palmarès, maa ko gën a rafetle, maa ko gën a riche adversaire yi ma bëreel, maa ko ëpp cachet.
Bokku. Billaahi.
Bis yu mag yi ma bëree sa bëreewu.
Bëreewu ko déedéet.
Mais sa combat ak moom ak Lamine tey bu taxoon mën naa nekk 50-50 ah.
Non, dafa war a taxaw, dafa war a taxaw.
Man de nga waa ci man lay jóge de, waaye du doon ci moom.
Ah, mën naa nekk 50-50 doon favori ah.
Daa war a taxaw, daa war a taxaw, daa war a taxaw.
Dama ne bu dee man lay bëreel mën na ko am ci loolu wax ci bëri, c'est man yeneen jël seen 50, jël na seen 50, mais bu dee 100 la moom 100 yëpp maa ko jël for force, mu neex ko mu naqari, ko problème seen problème la.
Billaay dëgg la. Waaw waaw.
Point final.
Way.
Mais Sa Thiès yaa ngi gis Zarko guddi yi am doole, macha Allah, mën a bëri nekk xale.
Waaye yow xoolal, yow Badou Mbaye, xoolal Badou Mbaye, yow Badou Mbaye xàmmeetuma la nag nga waaye dimbali waay nga xam ne yow saate ba kii Zarko mën na jur kii.
Ah, du la, waaw, du laaj xalaatam. Déet waay.
Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Zarko mën na ko jur. Zarko di paa. Foo gis muy watu nel kay am la ko waral.
Zarko moom encore daal ñaar yi dama ko
Ah, yow yaa ngi nii di ñuulal.
Kan man Zarko maguma ko.
Yaa ngi ñuulal de.
Waaw, man moom nag li muy def day watu nel fu mu toll.
Boppam bu ngand boobu.
Non nag ça non guddi Zarko moo gën a xew nag.
Ñaari la dama ne
Waaye gis nga ne Badou Mbaye, yow da ngaa soxor yow, yow dimbali ma nag Badou Mbaye nag da ngaa soxor
waaw, xew garaawul,
Ah.
nag. Ah Badou Mbaye nag xàmmeetuma la de.
xew garaawul de, xew ma ne xew amul njëriñ.
Billaahi yow xàmmeetuma la. Ah.
Xam nga la xew ak li gën a xew mooy fexe ba booy bàyyi sa palmarès nga rafet, teg ko ci rafet.
Na rafet.
Man loolu mooy sama xew-xew. Waaye daan cinq combats, six combats di bari, man bokkuma ci mbër yi daan di jubilé. Ma xamal laa gëm, damay daan séntu leen li sama kanam, wala ma daanu xool leen li sama kanam. Man mbër yooyu laa. Ñoom la six combats tiitar, man six combats tiitaru ma. Xam nga moom tiitar fii ak jotuma li ñëpp bëgg, wala boog li ma ñi nga xamante ni moom lañ may yéene. Man considéré ma sama bopp mbër.
Yow daanee nga fi nu ne mbër.
Mooy final. Man war nañ ma nomba ma daan, man jekku nañ ma sama wet bi ma daan.
Déglu ko.
Billaahi billaahi
Man position
Naanoon nga.
xëy la billaahi.
bu ne daana nañ ma ko, mais moom kan lañ ko jekk, kan moo ko jekku ci côté boobu moom mu daan? Kan amul.
Kon saa mu dàq bëri.
Ba ah jël suñu combat, jël suñuy combat nga teg, nga xool kan lañ jekku nga génn ci, nga xool kan moo ëpp technique yu mu daanee ak si yu mu daanee.
Ñu teg combat yi.
Te ko ma ne wax ji mën naa ne Sénégal nu mu amee defee moom sa waay boo fo da lay bëgg a suul, mais tamit sa waay li fi newoon juru fi ah foofu laa yem ah.
Waaye da ngaa suuluwul ban lay suul di.
Jaajëf.
Non man moom xam naa ne bëri yebuñu la, man xam naa loolu ah.
C'est bon.
Du moom mii sax du ma yeb, barki yàlla moom du ma yeb.
Déedéet. Ah.
Yéen a fi nekk di ma wax di wax jaay yoo xam mais bii laay mu yóbbu ma intéressé.
C'est bon.
Dama ne yéen a fi nekk di wax, waaye man en personnel, billaahi wallaahi wa taalaahi, Zarko yóbbu
Su daje woon moom ci mbedd da koy sukk, da koy tóojal.
wallahi lazim yóbbu ma. Billaahi góor nag du sëkk ak moroom góoram wax ju bari, déedéet. Moo tax bëgguma sax di def ay genre interview yi.
Moo xam bariwul.
Bu doon liiru doon am nga xam ngeen ci dara. Man bëgguma yii, parce que am na yoo xamante ni boo demee ba bàyyi ko rek yaa ngi dugg ci domaine jigéen.
Dëgg la.
Déjà am na fooy toll di nga wax, mais pour man am na adversaire yoo xamante ni waroo sax nekk di wax ci ñoom, parce que yow ñoom yaa ñoom ñoo yaa leen amee, du dëgg. Man na ku ma amee damay néew kàddu ci moom, fexe jëf ba fay sama bor ci moom. Man loolu laa gëm, mais góor du bari wax.
Jaajëf.
Jërëjëf, bu ko defee ñu bàyyi la nga woote rek ci bésu le 9.
Le 9 maa ngi woote waat ñëpp. Yow Lamine ci nga bokk, kenn du la woo. Buzz ci la bokk, mais Sénégal monde entier ñi ngi leen woo ñoom ñëpp. Di wax mbëri tamit nañu taaral stade bi, ñu ñëw fair play. Te maa ngi ñaan journée boobu mu bokk ci journée yi dàq ci saison bi. Di ci woo ñëpp nag, waaw, suñu kilifa yëpp, Moussa Fall yaa ngi ci biir, Pape Mama Andaw, di woo Mbaye Touré aussi, Omar Baas yaa ngi Thiès, waaye na nga fexe ba da nga ñëw.
Borom Thiès, waaw, sama xarit ba, sama xarit woon.
Wax naa la ko nag, liiru nee na woo na la, mais occupé rek ngay def.
Omar Baas, Omar Baas bàyyi ko rek.
Ñëwal, dinaa fexe ba jot la di nga ñëw. Waaw, di ci woo tam suñu benn wóllëre bu baax boo xamante ni moom bugg kenn ku tudd turam, waaye moom daa voyagé. Incha allah bu yàlla defee mu ñëw, dinaa fexe ba liiru incha allah mu dem seeti ko. Di ci woo nag population sénégalaise yëpp, rawatina doomu Géejawaay, njabootu liiru jaan yi, xaritu liiru jaan yi, mbokk liiru jaan ak kilifa yëpp. Kon nag ñu ngi ñaan yàlla, yàlla yóbbu ñu ci jàmm te buñ ci Baara Gueye kin awel, Cheikh Mbacke Gueye, Ahmed Naar, Iliman Lam, waaw, ko
Ñooy woo Baara Gueye King Owel, Cheikh Mbacke Gueye, Ahmed Naar, Lam, Elimane Lam, Elimane Lam am na loo ma waxoon, am na loo ko ma boole loon, joxuma dara, am na ko ma boole loon, Elimane Lam.
Iliman yóbbante waaye ne Kor Ndiak
Waaw, Kor Ndiak,
mag gaay, waaw, ñëw ñu ngi ko ci woo. Baye Aziz, Masata Ndiaye, xama yéen ñëpp ñëw leen ñëw.
Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, mooy Sata. Waaw waaw.
Waaw, gaay yi nag mu ngi noonu, bisam la bu ko kenn xeebal.
Di woo Jaw, Jaw
Jërëjëf.
Waa Jaw Jaw Sam Mar Sam,
sunu kilifa. Waaw, ma Jaw ñoo ngi koy woo bu baax ci bis bi, bis bi bisam la, ndax
waaw, ci la bokk, dëgg yàlla.
Jaajëf.
Géejawaay dañoo jëlaat bis bi rek tuddee ko Géejawaay.
Jërëjëf. Merci.
Voilà, mbëri Géejawaay yëpp.